Ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Farimar di akub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba kii di Badara Gadiaga di beneen chroniqueur fësalee ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di wax que ne moom mooy premier ministre bu gën a limité ci histoire réewu Sénégal, waaye tamit moom moo gën a bañ contradiction ak débat public, te tamit moom moo gën a antidémocratique ci premier ministre yu musa daal di jaar ci réewu Sénégal yépp. Ginnaaw ba Badara Gadiaga fësalee kàddu yooyee ba noppi, kii di Farimar daal dina ko ciy tontu. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Farimar ne kii di Badara Gadiaga, lu ump sénégalais yépp moom mooy que ne moom moomee di Badara Gadiaga aku politicien bu raté la. Ne kii di Badara Gadiaga jékki-jékkiwul rek toog ci plateau wu télé yi daal di nekk akub chroniqueur, waaye ne dafa daal di amal akub carrière politique si bi nga xam ne échec par échec la ci daal di entamé, te ne loolee moom moo sabab tey mu daal di toog nekk akub chroniqueur. Ne kii di Badara Gadiaga njëkkoon naa daal di jaar ci parti politique bi ñu dippee Réew Mi, mi nga xam ne Idrissa Seck moom moo koy daal di jiite. Ne kii di Badara Gadiaga moo ngi daal di bàyyeekoo ci Idrissa Seck ginnaaw ba kookee ñëwee daal di seel parti politique am bi ñu dippee Réew Mi ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne président Macky Sall moom moo ko doon jiite ci réewu Sénégal. Ne ginnaaw ba mu bàyyeekoo ci Réew Mi, ci la demee daal di fekki parti politique bi ñu dippee Taxawu Sénégal, te kii di Khalifa Sall di ko daal di jiite. Nee nag kii di Badara Gadiaga, ginnaaw ba mu fekk jee Khalifa Sall, ku mënut woon a supporter, mënu ko woon a digérer, du kenn ku dul Barthélémy Dias. Ne kii di Badara Gadiaga, ginnaaw ba mu demee daal di fekk ji kii di Khalifa Sall, dafa bootu woon ci ki ñu dippee Soham Wardini mi nga xam ne donte moo ngi daal di bokk nekk moom ak Barthélémy Dias ci Taxawu Sénégal, waaye ne ñaar ñooñee mosuñoo daal di bokk jaaru, te ne li ni mel moom moo sababoon kookee di Badara Gadiaga ba muy nekk ci Taxawu Sénégal, moom ak Barthélémy Dias mosuñoo daal di bokk gis-gis ak gëm-gëm. Ne li ni mel sax moom moo sabab kii di Badara Gadiaga, ginnaaw ba parti politique bi ñu dippee Taxawu Sénégal demee daal di bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, te waa Yewwi Askan Wi tànnoon kii di Barthélémy Dias ngir mu daal di nekk candidat wu waa Taxawu Sénégal, ne si la Badara Gadiaga fippoo daal di bàyyi parti politique bi ñu dippee Taxawu Sénégal, daal di bàyyi Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, dem daal di fekk ji kii di Soham Wardini. Ne kii di Badara Gadiaga nag, ginnaaw ba muy nekk politicien, benn sénégalais xamu ko woon, benn sénégalais ràññet lu ko woon. Nee na kii di Badara Gadiaga, lu sabab mu daal di nekk ak chroniqueur moom mooy que ne dañ ko invité woon ngir mu daal di représenté kii di Soham Wardini ci plateau Jàkkaarloo, te ne ginnaaw li ni mel lañ ko recruter mu daal di nekk akub chroniqueur. Donc ne kii di Badara Gadiaga, lenn rek moom moo sabab mënut a digérer premier ministre bii di Ousmane Sonko, te moom mooy ko ne kookee dafa am succès politique, te moom ba muy nekk akub politicien benn sénégalais xamu ko woon, ràññeetlu ko woon, kenn sax lijjantiwu ko woon. Nee nag li ni mel moom moo sabab suba ba ngoon kii di Badara Gadiaga fu mu toog di téere ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di nourrir benn haine boo xam ne moo ngi daal di bàyyeekoo ci échec politique am. Ginnaaw li ni mel, ci lu président Macky Sall daal di samp candidature am ca biir ONU, daal di nay sabab akub jàppante daal di jaar ci diggante réewu Burundi bi nga xam ne ñoom ñoo daal di porter candidature am ak réewu Rwanda bi nga xam ne dañuy daal di ŋàññ bu baax a baax candidature am. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Olivier, di ministre des affaires étrangères bu Rwanda, ne kii di arriviste mi nga xam ne moom mooy président bu Burundi dafa daal di jalgati bépp procédure bu ñu waroon a daal di am ci Union africaine ba daal di jël candidature kii di président Macky Sall daal di koy déposé ca ONU. Ne kii di arriviste daa waroon a daal di jël candidature président Macky Sall daal di koy yóbbu ci 39e sommet bi nga xam ne moom la waa Union africaine di daan amal, ñu daal di ko fay jàngat. Bu ko defee bépp chef d'état daal di wax lu mu ci daal di xalaat. Te ne si li ni mel, bu fekkoon ne majorité bi dañoo daal di wax que ne dañuy soutenir candidature président Macky Sall, bu ko defee ñuy soog a daal di yóbbu candidature am ci ONU. Waaye nee na kii di arriviste dafa daal di dévier procédure boobee, daal di jël candidature président Macky Sall daal di ko yóbbu ci ONU ci loo xam ne tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon. Ginnaaw loolee mu daal di convoqué ñaari représentant yu daal di nekk ca ONU, daal di leen di jox akub délai bu 24 heures, ba noppi daal di wax que ne ñooñee nañ daal di valider candidature président Macky Sall. Nee nag li ni mel moom moo sabab ñoom waa Rwanda ñu daal di dàq candidature président Macky Sall ci lum na ma daal di nekk ci ONU. Ginnaaw nag ba kookee di Olivier yëkkatee kàddu yooyu ba noppi, waa gouvernement bu Rwanda dañoo daal di fësal akub communiqué daal di koy tontu. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne moom la waa gouvernement bu Rwanda daal di fësal, ñoom ne kii di arriviste en tant que président de la République.
Am na droit daal di porter candidature ku ko neex ci àdduna bi, te ne li ni mel la daal di amal ginnaaw ba muy porter candidature kii di président Macky Sall ca biir ONU. Waaye tamit ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne amul benn procédure bu daal di nekk ca biir Union africaine boo xam ne jëloon nañ ko daal di koy violer ginnaaw ba ñuy soutenir candidature kii di président Macky Sall. Ñoom ne comité des représentants permanents mu daal di nekk ci Union africaine moom moo daal di sàkku ci kii di Évariste ngir mu daal di jébbal lu tolloog ñaari représentant wu Union africaine ngir ñu daal di statuer ci candidature kii di président Macky Sall. Te ne li ni mel moom moo sabab mu waxoon ko ne Union africaine ñoom ñoo daal di porter candidature kii di président Macky Sall. Waaye ñoom ne kii di Évariste en tant que président en exercice bu Union africaine moom moo jëloon initiative bu daal di jébbal waa commission bu daal di nekk ci Union africaine akub lettre, daal di koy jébbal bépp chef d'état ngir mu daal di statuer jëmale ko ci candidature président Macky Sall. Te ne lu bépp chef d'état daal di wax ndax ànd na waaw wala déet ci candidature président Macky Sall, ne loolee day daal di firndeel que ne Union africaine moo ngi dox nu mu war a daal di doxee, amul kenn koo xam ne moom moo fa daal di nekk di imposer dictam. Ginnaaw li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu teewee ci benn cérémonie d'inauguration ci benn siège Pastef ca Fissel, yëkkati woon na foofayee kàddu daal di koy jëmale ci ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu daal di fiy bàyyi dette cachée bi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne lu leer ba am moom mooy que ne képp ku bokkoon ci régime président Macky Sall te nga daal di laale wala nga daal di taqe ci dette cachée bi nga xam ne moom moo dugal réewu Sénégal ci guute économique boo xam ne mun na koo daal di topp ci lu tolloog 10 ans ci kanamam, ne képp ku daal di laale wala nga daal di taqe daal di koy jëmale ci ñaawteef boobee nga xam ne waa régime président Macky Sall amaloon nañ ko fi, ne moom lu mu gëm moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal dalaa war a daal di toppalu, daal di jël daan yu méngóog ñaawteef boobee nga amal, ñu daal di koy teg sa ndodd, ne kenn si ñoom warta daal di rëcc, ndax ne li nga xam ne moom lañ fi daal di amal du lenn lu akub crime financier. Ne li ni mel nag moom moo war a daal di sabab yoonu réewu Sénégal war a daal di taxaw temm, daal di fexe identifier ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon amal ñaawteef boobee te ñu bokkoon ci régime président Macky Sall, daal di leen di oolu, daal di leen di auditionner, daal di leen di juger ba noppi daal di jël daan yi nga xam ne moom méngoog ñaawteef bu ñu fi daal di amal, ñu jël ko daal di koy teg seen ndodd. Ne kenn warta daal di bokk ci crime financier boobee ba noppi continuer di dox say soxla comme nu mu la neexee ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di fësal, daal di koy jëmale ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te amaloon fi dette cachée.